Santé sax dañ ci yokk action sociale, c'est important. Dinañu fexe ba fii ci Ndande ñu def fi un système tutorat, maanaam ñi jànge ci dëkk bi ëllëg tey jii ñu nekk ay kilifa ci réew mi, ku nekk delloo si waat sa loxo ci biir dëkk bi. École ba nga jàngee woon nga fexe ba dugal ci sa loxo bu baax a baax a baax. Moom la ñuy wooyee le système de parrainage ou bien de tutorat, day am fii ci Ndande. Dinañu fexe ba daara yi nga xamante ni ñu ngi ci Ndande ak commune bi yépp, daara bu mu ci doon dinañ ko gunge, dinañ ko subventionné, dinañ ko accompagner ba xale yi jàng alxuraan ba mokkal doog a dem jàngi leneen. Lu am solo la. Lycée bi naam nekkul ci compétence su mairie, waaye mairie bi bépp projet bu lycée bi yëkkati dina ca dugal loxoom ban xam ni même bu fekkee moom du moom lañ ko dénk, waaye doomu Ndande ñoo fay jànge, da cee war a dugal loxoom bu baax a baax. Loolu dinañ ko def ci côté njàng bi. Dinañu fexe aussi ba chaque année ñuy organiser ay fêtes d'excellence, parce que fête d'excellence moo naan lan mooy lan, dañuy fexe bay primer xale yi gën a xarañ ci école yi, bu ko defee seen morom yi mën a góorgóorlu ba bu déwénee ñoom ñi primer leen. Loolu lu am solo la. Te subvention yi dem ci école yi bu ci doonoon benn, dinañu góorgóorlu ba yóbbu ko ñaar, ndax école yi soxla nañ kët ku leen jàppale, ndax compétence transférée la. Xaalis bu leen mairie di jox du xaalis bu jógee ci mairie, mais xaalis la ba nga xamante ni si ci école yi la war a jëm, parce que état da koo natt jox ko école yi. Donc tout ce qui est abri provisoire fii ci Ndande des na ko fi jëlee. Suñuy doom dootul jàngal ci ay sàkket, weesu nañ foofu. École bu nu war a miire ci commune bi, bu soobee Yàlla dinañ ko miire. Bu ngeen jëlee exemple école Gëtirat wala école Ñooxul, 2001 ba léegi amul mur de clôture. Su ngeen demee mbaam ya ñoo fay réunion. Donc nos enfants ne sont plus en sécurité dans les écoles. Ab dof sax mën naa jóge fa la ñëw dugg ci biir. Donc école dafa am sécurité parce que ay xale ñoo fa nekk. Donc loolu aussi dinañ ci bay suñu waar bu baax. Te li ci gën a neex mooy dinañ fexe ba am ay cantine scolaire ci école yi ak ci daara yi, ndax yalwaan bi kët dafa war a jeex wala mu wàññeeku ci commune bi. Te jàpp nañ ni sëriñ daara yi ku leen jàppale wutal leen ay cantine scolaire, xale yi jàng ci daara yi yu ci bëri doot ñu yalwaani di lu ñu añee wala lu ñu reeree ak loolu. Te loolu commune war na ko man, te incha allah ñun dinañ ci dox. Te projet cantine scolaire yooyu aussi, au-delà de la mairie, am nañ ci ay partenaires yu taxaw pour accompagner ñu ci. Ak aussi ferme agricole yi ñuy taxawal tey jii la fay meññee, war nañ cee mën a defar la nga xamante ne si dañ koy dugal ci biir école yi di jàppale xale yi ak mag ñi ak maîtres yi ak ñëpp. Lu am solo la. La sécurité, sàcc bi dafa bari ci réew mi, rawatina ci commune bi. Kon du lu ñuy fàtte. Marché Ndande bi dégg naa amutul gardien, wala boobu amee gardien, gardien yi dañoo grève ndax kenn fayu leen. Kon su boobaa nag ñun ñi ci war a waxal muy ñi jiite marché bi, dinañ toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, trouver si ay solution yi nga xamante ne si ay solution définitive lay doon. Ndax mënoo yor ay millions sa magasin ba pare mënoo fay gardien 1000 par weer. Mi ngi mel ni nga am sa kër gu rafet ba pare wutaloo ko bunt, yaa xar yeeg bëy yéen a koy bokk. Kon loolu aussi ñun suñu priorité la. Te programme bi ñu ci am mooy dañuy am ay au delà de la gendarmerie bi nga xamante ne si ñaan nañ Yàlla mu ubbi fi, ndax kat bañ ñu ko diggee ba léegi gisaguñ leen. Bu fi amul moom, bu soobee Yàlla bu nu ñëwee dinañu bay suñu tànk, suñu wewu tànk ci loolu ba mu am fi. Te duñ ca yam, dinañu fexe ba am li ñuy wooyee une brigade municipale ba nga xamante ne si dans chaque quartier day am équipe de gardiennage, dans chaque village aussi day am équipe de gardiennage.
Qui seront formés et payés par les populations en collaboration avec la mairie. C'est important ñu préciser ko, parce que ndimbal da cay fekk loxol boroom. Nit ñi ba ñu ñoo fay gardien de, mais ni ñu koy defee moo baaxul. Boo leen ci boolee wax leen li xew, ku ne dina ci dugal loxoom. Bu ko defee yow maire da ngay ñëw rek accompagner. Lu am solo la. Bu ñu jëlee wàllu santé ak action sociale, ñépp xam na ne Ndande dafa rafle médecin. Commune Ndande 30,000 nit ñoo fi yeewoo, 30 000 âmes ñoo yeewoo Ndande. Te loi bi dafa wax ni fu 10,000 nit di yeewoo rek war naa am benn médecin. Kon heure bi waroon naa fekk ñu am ñetti médecin ci Ndande. Waaye boo amee malade, Kébémer ngay dem, xëy na bala ngay gis sax mu fàtt dee, wala nga dem Ngaay, wala nga dem Tivaouane, wala Kel sax am na. Kon loolu dina fi jóg. Li ko fi jëlee nag mooy suñu premier projet ci loolu mooy fexe ba poste de santé Ndande bi ñu def ko centre de santé. Ndax tant que amuñu centre de santé kat duñ am médecin, ndax dafa am yoon. Xeex bi nag mooy fexe ba ñu am centre de santé, te incha Allah dinañ ko am. Ndax consultation yi ñu fi maye woon kër dem na ba ci président de la République, xam na suñu doléance. Kon loolu na ci seen xel dal. Poste de santé bu Pëleen Dédd ñu renforcer ko, xoolaat ci commune bi fan lañ war a tegaat poste de santé bu mag ñu def ko fa. Case de santé yi ñuy def ay ngooñ ak ay saakuy bisaab ñu bàyyi ko. Ndax Ndande kat bu ngeen xoolee ñaari poste de santé la am, bu Ndande ak bu Pëleen Dédd. Bu Ndande bi normalement 8 cases de santé la polarisé, mais 5 ñoo ci dox. Bu ngeen demee bu Njonge Faal ba, saaku yu ngooñ nañ fay denc ak bisaab te case de santé ba, loolu du yoon. Maa ko wax, sa village case de santé ba doxul, doxul. Te chef de village ba fa dëkk nee nañ moo jiite chef de village yi ci commune bi yépp. Kon loolu doy na waar. Bu Mbay ji ñaax doxul, bu ngeen demee bu Palmeew doxul, bu ngeen demee bu Njaay Coro moom salle de karaté lañ ko def. Kon nag loolu dañ koy faj bu soobee Yàlla. Ndande tey jii ku sa bëñ di métti war ngaa mën a fajoo Ndande. Ku feebar tey jii war ngaa mën a gis médecin bu lay jàllale mu jàllale la. Waaye amoo médecin, say sage-femme doyul. Commune bi yépp benn sage-femme moo fi am, loolu jaaduwul. Donc loolu suñu programme dinañ ci liggéey bu baax a baax. Te it journée consultation yi ñu defoon, bu soobee Yàlla bu ñu faloo, chaque année dina am Ndande santé. Au moins ñu jël une semaine ba nga xamante ne si dañ fi indi ay spécialistes yu bari ñu faj nit ñi, may leen ay garab comme ni ko waa Kébémer di defee. Bu ñu jëlee ci action sociale, action sociale mooy jàppale nit ñi. Li ngeen di dégg ngeen ñu naan bourse sociale yi yu Macky Sall yi, ndimbal li, loolu mooy action sociale. Ñun liñ ci xalaat mooy am nañ ci ñetti projet phare. Bi ci njëkk mooy ñu am programme bu ñu woowee PAF, c'est le programme d'autonomisation des femmes. Ñu fexe ba jigéen ñi mënal seen bopp, ñu bañ ku leen di nax ñëw naan suma faloo dinaa leen defal lii, dinaa leen may lii, dara duñ ko ci def. Digge yu bari ñu ngi leen koy dikk, mënuñu ci tus. Nit ki nag li nga koy kiyee da nga koy jàngal moom lu muy nappee ba muy mën a nappal boppam. Ñun ci programme boobu lañ nekk, te incha Allah am nañ ay partenaires yi nga xamante ne si bu ñu gañee Ndande 46 45 GPF mi ngi fii dans la commune ak 18 yi nga xamante ne ñi ngi biir Ndande. GPF bu ci nekk dinañu fexe ba former leen ci benn domaine ba nga xamante ni si ñoom dinañ ci mën a liggéey ba pare dem wutal leen ay financement yi nga xamante ni dina leen accompagner pour ñu mën a liggéeyal seen bopp. Ñun ci politique boobu lañ am pour l'action sociale. Def ay programme d'aide sociale, maanaam ñu xool ñi nga xamante ni dañoo yelloo jàppale ndimbal, ñu dimbali leen, defal ay bourses yi nga xamante ne maire bi ci boppam moo koy voté di ko dimbalee nit ñi.
Bu bokkut ak bourse sociale yi nga xamante ni si day jóge ci kaw, ndax maire am na budget am na rubrique lu mel noonu, maanaam ku am ndeysaan naqar wala nga am ku wàññiku wala nga am nekk ci ay jafe-jafe, feebar mënoo fajoo, maire dafa war a jël ci gafakaam jàppale famille yooyu. Loolu am na ci, loolu am na ci maire yi.
Secours aux indigents.
Secours aux indigents dafa am ci budget maire yi. Donc tey jii ku fi amoon opération 1 million, au minimum we maire yi war naa mën a génne 300 à 500 mille jox la nga dem faju ji. Donc foog ngeen yeewu ci loolu. Bi mujj mooy ay bourse socio-pédagogique. Ñëpp xam na ne man kuy jàng rek man sama xarit nga, te du ñëpp a jot seen la seen loxo jot seen ginnaaw. Tey jii ñi nga xamante ni si orienté wuñ leen ñu bëgg a def formation, incha Allah mairie Ndande dina génne budget ba nga xamante ni si day maye ay bourse pour xale yooyu, ñu dugal leen ci yenn école de formation yi, fayal leen ñu jàng ba am seen diplôme, mën a xëy dem liggéey. Ci côté boobu ñu jeexal ci wàllu culture ak religion. Ci wàllu culture ak religion, ñépp xam nañ ni Ndande dëkku religion la, dëkku cosaan la, dëkku diine la, dëkku aada la. Kilifa diine yu baax yi ngeen dégg ci réew mi yépp am nañ fi représentant. Kon ñun këru kilifa diine yépp, bu soobee Yàlla, lépp luñ fa war a def dinañu taxaw def ko fa. Dinañu soppi seen xar kanam ci ay projets yi nga xamante ne si li ñuy def Touba, di ko def Tiwaawan, di ko def Kaolack, di ko def feneen, dinañ ko def Abdoulaye, dinañ ko def Daaru Fall, dinañ ko def ci Serigne Assana, dinañ ko def Daaru Jenn, dinañ ko def feneen ak feneen ak Mbéjén ak fépp. Te loolu li ñu ko mën a may mooy suñu relation ci réew mi la bokk. Pour culture bi, sànq prestation ànd defar Ndande bi dafa jaar yoon. Ñoom dem nañ ba seeti leen, ba laaj leen, ba xam seen i mbébét. Incha Allah dinañ fexe ba Ndande am ce qu'on appelle une maison de la culture, comme ni jigéen ñi amee une maison de la femme. C'est important. Te maison de la culture boobu dañ koy tuddee Kër Laman, ndax Ndande ay laman a fi ne. Soxor baaxul, ku ne jox ko cëram. Laman Ndande la ñuy wax, nañ leen nangul seen cër. Kon boog war na am lu leen tuddee ci dëkk bi. Te incha Allah buñ tabaxee kër googu, Kër Laman lañ koy tuddee. Lu am solo la. Bu nu jëlee le dernier pôle, environnement. Donc dañ ma ciblé sànq lu ma tëboon mooy jaaykatu jën yi ne ci marché bi. Ñun dinañu fexe ba amal leen benn aire de débarquement ba nga xamante ni ñoom foofu la ñuy jaayee seen i jën. Ba pare di mën a conserver seen i jën ba du yàqu. Loolu lu am solo la te mën nañ ko, te incha Allah dinañ ko def. Ndax marché ba ca maal ba ak fa ni jaayee jën ya dañ ko war a séparer. Loolu na ci seen xel dal. Ñépp xam nañ ni environnement dafa am solo. Un esprit sain dans un corps sain. Boo setul rek doo mën a wér. Ba tax na liñ ci xalaat mooy fexe ba Ndande nekk une commune verte, nekk commune ba nga xamante ni si dañuy farataal lool jëmbat garab, dañuy farataal lool cet, dañuy wàññi foos yi nekk ci mbedd yi, ndaxte dañoo war a toll fa nga xamante ni si suñu sécurité ak suñu hygiène waruñu koo fooye, ndax feebar yi xew léegi. Kon ñun ñu war a sàmm suñu environnement la. Ba tax na am nañu programme bu ñu tuddee une pépinière communale. Bëgg nañu jëmbat 50,000 garab chaque année ci biir commune Ndande, te mën naa nekk 50 000 plantes. Expert baa ngi nii, Baye Malick Ngom, ak expert ba nga xamante ni doomu Ndande la, Mais du heure bi laa koy tudd, dinaa ko tudd ci kanam, ndax liggéey na lu bare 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 ci programme bi. Kon loolu lu am solo la. Bu ñu xoolee Ndande moo fi njëkk am lu ñuy woowe un centre de traitement de déchets, muy fee mbalit mi. Ñëpp xam na ni coowul mbalit mi dafa bari ci dëkk bi, ndax ñi ngi naan waa kër yi duñ fay, ñi ngi naan mairie bi la, ñi ngi naan projet bi la. Mais ñun bu ñu faloo projet boobu dinañ ko jee téye ak suñu fukki loxo ak juróom, ndax projet boobu benn la ci Sénégal. Étudiants yi dañuy jógee ba Saint-Louis ñëw di fi jàng si, kon xam ngeen loolu du lu ndaw. Ba tey jii bu ngeen demee Gandiaye wala ngeen dem Kër Madiabel wala ngeen dem Kahone, ñi ngi roy ci Ndande ba géewul. Bu géewul sax léegi raw nañu, te pourtant fii la njëkkee ak Ngeeñeen. Donc projet boobu ñun suñu fukki loxo lañ koy téye, lépp lu fa war dinañ ko def. Su ko defee mbalit dootul taxawaalu ci mbedd mi, mbalit dootul taxawaalu ci biir kër yi. Te mbalit moomu day jur njariñ, ndax dañ koy traité ba mën koo jariñoo. Ma wax ci sama xarit yi, ku xam samay xarit ñan la? C'est la jeunesse. Sport et loisir, c'est important. Espace jeune bi nga xamante ni si defar nañ ko ba mu egg, ñu sant ci président de la république, ndax ku la defal lu baax it sant ko, sant ci aussi mairie bi nga xam ne ñoom ñoo ko porté, ndax loolu man duma ko defaat, bu ma ñëwee loolu wàcc na ma. Lu fi waaye def rek ñun nga ko defal, ndax ñooy ñëw. Kon ñun dañuy ñëw rek roof jën bi, ndax roof yàqul jën. Ba tax na espace jeune Ndande bi ñun dinañ ko équiper, dinañu tàggat ndaw ña fay nekk, dinañ leen gunge ba nga xamante ni si lépp lu fa war a am dina fa am, ba dina am lu ñuy wooyee une médiathèque communale. Médiathèque bu ngeen ko déggee mooy day am bibliothèque pour ku bëgg a lire mën a lire, day am ay ordinateur ku bëgg a connecté wu dem connecté wu foofu. Parce que ci monde moderne la nekk. Ñi ngi nii. Kon nag loolu nag seen xel dal, te loolu ci 2 at yu njëkk yi lañ ko bëgg a def, équiper ko, defar te la ca war a def, la ca war a dem lépp, ba pare former ña fa nekk, ba pare di fa tàggat ndaw ñi. Bis yu mel nii ñu koy mën a defe foofu, ndax Ndande rafle na ko. Stade du Ndande bii ñu dagg, man bu ma faloo espace bi yëpp dinaa ko delloowaat ndaw ñi. Ba lépp luñ fa xalaat man ak ñoom ñoo koy xalaatandoo ñu def ko fa, ndax nit ki doo ko fekk ci këram di ko imposer, da ngay waxtaan ak ñoom ba jubóog ñoom ci li ñu bëgg nga defal leen ko. Danañ fa defar turbine, defar fa versière, ba ku ñëwati dootoo taxaw ba sa tànk yi toqi. Loolu lu am solo la. Coupe yi ñu fay tegit dinañ ko yokk bu baax a baax a baax. Te ci dëkk yi nga xamante ni si ñoo bokk ci commune bi, dëkk bu ne dinañ fa aménager terrain ba nga xamante ni si lépp lu fa war a am dina ko am. Bu ko defee ndaw ñi aussi di gis seen bopp ci biir commune bi, comme li am Palmeew am ci dëkk yépp. Donc c'est important am ay terrain basket, ay terrain handball ak lépp la nga xamante ni si rek dafa jëm ci foofu. Parce que dëkk bu day ne Ndande ak commune bi amul benn jardin public, du yoon. Tey bu ñu faloo espace Malaw bii nga xamante ni si président de la république moo ko defaral Ndande à travers le ministre du tourisme, dinañ ko aménager ba nga xamante ni si képp ku ñëw foofu la ngay gis Ndakaaru di ko gis Thiès di nga ko mën a gis Ndande, ndax espace baa nga fa. La fa manqué rek mooy ñu aménager ko, def fa la nga xamante ni si bu 5 heures jotee ku bëgg a def sport boo fa demee sport, Bu guddi jotee, ku bëgg a dem waxtaan mën na toog foofu jël air. Loolu Ndande soxla na ko. Ma jeexal ci yeneen priorité yi, ndax li duuf lépp xajul ci nag ci cin li. Déjà am nañ benn plateforme bu ñuy wooyee une plateforme numérique d'aide à l'insertion et à l'emploi. Loolu pour xale yi jàng ba pare la. Plateforme numérique la ba nga xamante ni si doomu Ndande moo ma ko liggéeyal, pare na, dañuy xaar falu pour mettre ko en œuvre. Ba nga xamante ni si xale bu jàng ba am sa diplôme, boo fa connecté woo tey jii, di nga fa mën a fekk appel d'offre yi am ci réew mi yépp, di nga fa mën a fekk aussi ñu la accompagner ba nga am liggéey.